Dinañ recevoir ki nga xam ne ni moom mu ngi indi ay leeral ci journée mondiale de l'autisme. Moo tax ma jënd ay chewing-gum dajji ngaam yu bëri. Vous allez comprendre pourquoi tout à l'heure. Regardez, ñun ñëpp on va mâcher ça. Dañu koy sax bi, après ñu def ko ay boule, ëf ko. Lan moo tax dinañ leen ko expliquer grâce ak Bijou. Ce sera pour tout à l'heure. On a beaucoup de tubaab bi bonbon lañ koy woowee, ñun chewing-gum la ñuy wax de. Ah, chewing-gum la ñuy wax, d'accord. Tàngal laa ko jaawaleel, d'accord. Tàngal la ñuy wax. Bonbon.
Voilà.
Ñun ñu ne tàngal, mais ça c'est des chewing-gums. Donc on va mâcher ça tout à l'heure. Après ñu def ay bulles pour li nga xam ne ni moo jëm ci journée mondiale de l'autisme. Bu weesoo loolu, comme jeudi bu jot dañuy waxtaane lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Dégg naa mag ñi di wax élage naan xoddeeku balaa ngaa lakkale. Ñeneen ñi itam ne fagaro gën faju. Ñu jëm nag ci lu am solo, muy ubbite congrès bi nga xam ne ni moom la ñu jagleel urologie fii ci Dakar, tuddee ko Urodac. Thème bi nag bokk na ci maladie urinaire yi. Recevoir ci plateau bi Fatou Kiné ci sa ndimbal, ñu ngi lay gërëm bu baax, professeur Serigne Magaye Gueye di urologue.
Waaw, ni ko waxee Pape Cheikh noonu la. Di la nuyu, nuyu ñi ne ci plateau bi, nuyu également ñi nga xamante ni ñoom ñooy bàyyi xel saa su ne seen rubrique santé yeewu leen. Tey ni nga ko waxee noonu la, prétexte bi nag moom mooy congrès bi nga xamante ni moom la ñuy amal, ubbite bi tey ci ngoon la d'ailleurs. Waaye liñ ci waxtaanee aussi, wax nga ko léegi, muy nag feebar yooyu nga xamante ne nii maladie urinaire la ñu ko tuddee. Dina jàpp góor, dina da jàpp jigéen. Moo tax nag tey sax professeur Magueye Guèye teew fi, moom urologue la. Bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiitee congrès boobu. Donc ni nga ko waxee, loolu la ñu fas yéenee waxtaane. Professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Xam naa Pape Cheikh, comme d'habitude rek, balaa ñuy dugg ak professeur ci waxtaan bi, am na benn reportage boo xamante ni jot nañu ko def fële ca Ogui, hôpital général bu Grand Yoff. Dem nañu foofu, dugg nañu bloc.
Dugg nga foo xam ne nag ñu bëri ñeme wuñ ko quand même.
Waaw, dugg naa.
Boo ci liggéeyul doo ko ñeme.
Waaw, dugg naa bloc moom keroog moom, wax dëgg neex yàlla, maag Pape Fall, Pape Fall caméraman. Dugg nañu bloc.
Oh.
Ñëw nañ, ñu solal nañ ñu ay yére, defal ñu yëpp, ñu dugg ci biir jéem a xam nu mu fa tëddee ak yooyu.
Et tu t'es rendu compte que Sénégal la bëri borom xam-xam.
Man kay dama dugg génn, après dama ni vraiment lii xam naa du ñëpp ko mën. Man daal wax dëgg lii moom, man loolu moom xam naa ne xeetu faj boobu daal.
Wallaay wallaay.
Il faut nga am, xaw ma nu ma koy waxee.
Suñu borom lay dimbali.
Waaw, il faut nga dëgër, il faut nga xam faj bi dëgg dëgg dëgg. Ñeme ko doo koy kii, parce que tamit loo ñemewul tam doo ci sori.
Déedéet.
Mais démb keroog daal laa xam ne lépp dëgg la.
On regarde.
Mi ngi noonu.
Ayca.
Léegi bu fekkente ne sotti na rek, xam naa ñu dem fële régie xooli reportage bi ñëwaat. Asalaamaaleykum mbokk yi, seen rubrique santé yeewu leen nag tey fii la ñëw ci hôpital général Grand Yoff. Ñi ngi fii exactement si bloc opératoire bi. Li ñu fas yéene waxtaanee nag tey wàllum urologie la. Bu nu ko déggee nag, benn pàcc la ci wàllug wér-gu-yaram. Yan xeetu jàngoro la ñuy faral di opérer ci biir bloc bi? Topp leen ma léegi léegi ci biir.
Fii zone réservée la, te c'est réservé uniquement ci chirurgien moo fi war a dugg, wala anesthésiste, wala instrumentiste, wala infirmier, mais journaliste sax waru fi dugg. Mais yéen dañ leen may spécialement ngeen dugg fii.
Moo tax ñu ngi leen di sant, gërëm leen, ndax yéen a ñu yaatal, yéen a ñu solal également pour ñu xam li xew ci biir. Est-ce que mën nañu dugg tuuti rek jéem a xam lu fa xew?
Dañ leen di opérer laparoscopie. Su ñu waxee laparoscopie nag, c'est une des interventions mini invasives. Ay
Expliquer ma ñu tuuti ñu xam.
Ay tuyaux, ay matériel la ñuy dugg. Du xam nga d'habitude suñu wax chirurgien dañuy ubbi lu yaatu, dugg ak suñu loxo, opérer, dindi wala defar leneen. Fii nag du ñu opérer dara, ay instruments yu ndaw yi la ñuy dugal ci biir bi sous écran, ñuy xool écran bi, dindi li ñu war a dindi. Kii ku am ki nga xam ne dafa am cancer de prostate, donc dañ koy opérer sans xotti, jaar ci biir, dindi prostate bi.
Ce qu'on fait quand on fait une préservation intrafaciale ou extrafaciale, ce qu'on fait, c'est que on laisse on laisse. L'anatomie elle-même va nous dire si c'est possible ou pas. On va regarder. On va faire ça ensemble. L'aileron, c'est l'aileron prostatique ici. Bon, je vais commencer. Je vais commencer.
Dugg nañ ci bloc bi ba génn, gis nañu xeetu opération bi ñu fi def, wax nga ko sànq, mais dafa am lu ma seetlu ci biir.
Ñi ngi def opération, waaye gis naa ñu bari ñu taxaw. Ndax dañuy jàngale ci mbir mi wala lan mooy seen tànk fii?
Xam nga, séminaire la, dafa am docteur yu bari yu jógee Afrique. Amul, je peux dire que amul benn Afrique francophone docteur am bi nekku fii, parce que dañu profité ci congrès bi ñuy def pour aussi former docteurs yi nekk ci Afrique, parce que xam nga chirurgie bi ñuy def nii, amul Afrique francophone, amul lu bari yu ñu ciy def foofu. Donc loolu moo tax nag ñu indi ñooñu fii, ñu jàngal leen yenn technique moderne pour suñu demee seen dëkk, ñoom aussi ñu mën a def la même chose.
Maanaam échange d'expérience.
Voilà, c'est échange d'expérience et échange aussi de compétences.
Fi mooy lan?
Salle 4. La salle 4.
Beneen salle lu ñu duggoon foofu, ñu fay def beneen xeetu intervention bu bokkul ak bi ñu njëkkoon a gis. Ba tey may laaj professeur, li ñu gis léegi nii mooy lan?
Fii li ñuy gis mooy benn jigéen bi nga xam ne dafa amoon fistule vésico-vaginale, c'est-à-dire bi muy wasin dafa amoon problème, muy saw bi mënu ko woon téye. Ñu opéré ko nag, tëj fistule bi. Mais bi ñu tëjee fistule bi ba léegi day am fuite, parce que ma kii clôture liy tax muy téye saw mi aussi dafa xaw a lésé. Intervention boobu nag la ñuy def fii, li ñuy wax en français bandelette pour suspendre urètre bi pour mu mën a téye saw mi bu baax. Donc c'est une opération de reconstruction urétrale.
Li ñuy faral di wax, nee nañ jamono day dox, xarala yi également di gën di yees. Est-ce que xarala yu bees yi, yéen fii am ngeen ko?
Ba léegi des na. Donc il faut que ñu li ngay wax lu am solo la, parce que xam nga léegi maladies yi xam nañu lu ñuy def ci opération et les meilleures interventions possibles. Ñun nag, si on ne progresse pas comme maladie yi ni ñuy progresser, ni ñu bëgg a faj bu bees, kon maladie dañuy bàyyi rek dem faju yeneen faju. Moo tax
Personnel yi également, est-ce que am nañ personnel, ressources humaines?
Mais ressources humaines, loolu lay wax fii Sénégal quand même, ressources humaines yi baax na, am nañu ressources humaines.
Souvent dañuy wax déficit en ressources humaines.
Déficit en ressources humaines, mais ils ont été bien formés. Donc mën nañu utiliser lu bari li nga xam ne matériel pour faj nit ñi, mën nañ ko utiliser, mais souvent c'est que dañu amoon matériel bi. C'est vrai que ba léegi des na tuuti, mais vraiment ci tànk def lépp bu baax lañ nekk.
Professeur Niang, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax. Dinañ gën a faram-fàcce li nga xamante ni moom mooy urologie, loolu ci plateau bi lay doon.
Jeex na léegi ni lañ ciy ànd ak yow. Ñu ngi gërëm bu baax waa bloc bu hôpital Grand Yoff bi fa nga demoon. Di leen gërëm tam ci seen disponibilité. Xam nga yi da ci baax itam ñu koy wane. Wone yi ñuy am, donte sax bëgg nañu amaat yeneen yu gën a baax pour gën a jàppale maladie. Donc ñoom ñu ngi leen ci gërëm bu baax, Fatou Kiné.
Ñu ngi leen ci gërëm, ni nga ko waxee Pape Cheikh, bu baax a baax, ndax ubbil nañu bunt yi, moo waral sax ñu amoon accès bi noonu facilement. Ni ñu ko waxee woon également, sunu gan tey professeur Magueye Guèye la, nekk urologue. Prétexte bi di congrès bi nga xamante ni war na door, mu am nag ay tomb yu am solo yoo xamante ni di ngeen ko waxtaanee ci tomb ci congrès bi. Lu waral déjà tomb yi ngeen sukkandiku ngir waxtaanee ko ci congrès bi?
Waaw, jërëjëf ci li ngeen ñu dalal tey. Maa ngi leen di nuyu ci émission boo xam ne bi lee yaakaar naa ñëpp koy seetaan, waxuma ci Sénégal, mais même boo génnee bitim réew, dañuy faral di tukki, di def, di jàngale feneen. Yenn saa yi dañuy faral di tomber ci émission bi ko xool. Li ñu fi dajale ci fan yi ci Ndakaaru mooy li ñuy wax Urodac 2016. Maanaam bu ñu waxee urologie, ñu bare xamuñu lan la. Ndax dañu yaakaar ni rek bu ñu nee urologie mbiru góor la, ñu tudd prostate. Waaye urologie du mbiru góor rek. Ndax urologie, Yàlla dafa def, dafay toppatoo lépp loo xam ni fa la sanguwaay mi di jaar. Maanaam nit, muy góor muy jigéen, mag ak ndaw, foo xam ni fa la ñuy toggee sow mi. Fa muy wàcce ba ñëw ci ndaq bi ñu tàj foofu, ba fa muy génn fa ngay tuure ndox. Loolu mbiri urologie la.
Donc amul góor, amul jigéen.
Amul góor, amul jigéen.
Amul mag, amul ndaw itam.
Xale bi juddoogul sax, urologie daf ci am importance.
D'accord, c'est clair.
Ba pare nag, urologie di toppatoo ci góor li nga xam ni moom la gynécologie di toppatoo ci jigéen. Maanaam lépp lu jëm ci maanaam sëy ak ci njur, ci nga xam ni mooy wàllu góor ci njur, Urologie moo koy topp.
Kon ni jigéen di demee seeti gynécologue, dara dal kaak ñàkk kaa dal, noonu la góor waree de temps en temps dem di seeti urologue.
Waxu dëgg nga. Maanaam buñ ko jëlee ci benn firnde, suñu gisee nit ñu sëy ñu dañoo jaasir, amuñu doom, amuñu tax ndeer. Li gën a bare ci suñu fii dañ naan ku jigéen ki la. Demal seeti sa bopp. Yóbbu la ci xorondom yi, yóbbu la ci maaman yi, dem ñaan lu jët fas takk. Bu ñu yàggee ñu keneen indi teg ci sa wet pour mu indi doom. Bu boobaa xëy na nga dem, boo demee te ànd ak keneen am fa doom, kii amul doom. Li ko waral moom mooy soo doon jël maanaam li indi ñàkk am doom ci bi néegu sëy, soo ko xaajee ñett, benn bi jigéen ji rek moo ko waral, benn xaaj bi góor gi rek la, benn xaaj bi góor gi jigéen jee ko bokk. Donc loolu lu jar a leeral la. Maanaam bu fekkente ni takkandeer ñëwul, responsabilité du 100 % ku jigéen Partagée la.
Responsabilité partagée. Très bien.
Maanaam ku jigéen ki am na un tiers, ku góor ki am un tiers, Couple bi nag bokk beneen tiers.
Tiers.
Donc wane ni urologie dafa passé na rek mbiru tuur ndox ak denc sa saw, mais egg na ba ci sax fa ñuy sëy ak yooyu. Li tax ñu daje fi nag tey moom mooy am na yoo xam dafa am importance ci urologie ñuy waxtaane, boole ci nag li nga xam ne moom la ñu gis léegi ci télé bi, mooy atelier boobu nga xam ne dañuy jéem a yokk xam-xam ñoo xam ne ñi leen jotewuñu dem àll comme ñun ni ñu amee chance di ko def, pour ñu mën a ñoom itam gën a mën a toppatoo malade yi.
Bi élément bi di jàll léegi nii, baal ma rek de, dama ciy profité ma ni tam saa yi borom xam-xam yi ñëwee, maa ngi lay gis nga wane kanamu fierté ci loolee nga gis.
Allez-y.
Dafa mel ni yéen da ngeen gën a bëgg ñu renforcer moyens yi ci wàllu jumtukaayu pajum urologie.
Waaw, loolu nga wax ni mbégte gi ma xaw a wane tuuti, mun ma koo nëbb. Du sax jàkkaarlu ki li ñu doon wax, mais ki ko doon wax la d'abord. Waaw, ki ko doon wax.
Sa kanamu fierté dëgg nga seetaan.
Laa ko mujjee wax fi ñu doon reere ak gan yi, ni bu fekkente ni am na koo xam ni bokk na ci ñi ma gën a fier, ki doon wax la, muy professeur Lamine Niang. Ndax dafa di xale boo xam ni Yàlla daf ko baaxal, yar ko. Ba pare nag mu am xam-xam boo xam ne ñu ko am ci gox yi ñu nekk dafa bariwul. Ndax ba ñu indee itam ay expert, yenn ñi ñoo ko ŋànkoon, ñoom ñu ŋànk li ci des.
Très bien.
Man leen nag ci experts yi indi woon di ko def si. Am na ci wàll boo xam ne li ñuy woowee urologie moderne, moom moo nekkoon expert bi. Donc bi ñu wane bi ñu waxee ñi fa ñëwoon ñëpp, dañ ne am na koo xam ne nag moom jógewul àll, fii la nekk, te nekk expert ci côté boobu. Ba yàggul, matul ñaari ay bis, dem na ba Sri Lanka di ko fa jàngale ci.
Macha Allah.
Nga xam ni Sénégal am na ci dëgg-dëgg ay nit ñu am vraiment man ñu xam xarala pour mun ko jàngale. Li nga wax nag léegi am na njëriñ, parce que jumtukaay yi daanaka am na. Bu ñu seetee Sénégal mooy dëkk bi nga xam ne ci mbiru urologie fi ñu toll moo ci tane. Waxuma la sax ci Afrique de l'Ouest, Afrique de l'Ouest, Afrique du Centre, xëy na ba Afrique de l'Est. Ñun ñoo ci tane. Am na sax ay yoo xam ne am nañu ko, am na ay hôpital yu nekk Maroc ak Tunisie, waxuma la privé yi, public yi ko amul.
Macha Allah.
Waaye nag ci dëgg-dëgg bu ñu doolee ñu jël.
Professeur, est-ce que mën nga dellusi ak ñun ci situation, maanaam tolluwaayu feebar yooyu fii ci Sénégal? Parce que xam nga Sénégal moom souvent problème xayma daf fi nekk loo xamante ni lu jafe la. Est-ce que tolluwaay bi mën nga ñu ko wax?
Waaw, bu ñu xoolee feebar yi ñu gën a maanaam di waxtaanee ci ay bis bi, benn bi moom mooy cancer prostate. Xam nga cancer bu ñu ko tuddee ñëpp tiit. Et bu ñu koy wax itam dañu seetlu ni cancer yi nga xam ne mooy dal jigéen ñi rek la ñuy waxtaanee. Mooy cancer ween wala cancer butitu njurukaay. Ba tax ma ni góor ñi dañoo fàtte seen bopp, xam fàtte ne ñoom ci la ñu bokk.
Ñun kay dañoo naagu, professeur.
Dañoo naagu.
Dañoo naagu lool sax.
Moo tax góor ñaa ngi dem bàyyi fi jigéen ñi.
Dëgg la de.
Voilà, donc il faut que
Man dama foogoon ni jigéen ñee ñuy rey sax.
Non, du ñoom, du jigéen ñi, du jigéen ñi, du jigéen ñi. C'est que suñu sàggan moo ñuy yóbbu.
Dëgg la.
Les cancer prostate dafa nekk cancer bi gën a bari ci àddina bi, ci boo demee Amérique, boo demee Amérique du Sud, Australie ba Europe. Fii nag dafa topp ci ñaari cancer yu jigéen, mu nekk ñetteel bi. Mais yaakaar nañu bu ñu continuer ni moom mooy gën a bare ci cancer yi nekk Sénégal, yu jigéen ñi ak yu góor yi bu ñu leen boolee. Beneen bi wax nañ affaire fistule, wax nga ko léegi, mooy ki ñu mujj opéré, ki ñu mujj wane salle bi professeur ñaa demoon. Fistule bi dafa bare ci jigéen ñi nga xam ni bu ñu ëmbee war a wasin, amuñu ko leen taxaw, wala ka leen taxaw matewu ko, maanaam amul jàng bi ci war pour mën leen taxaw.
Dëgg la de.
Parce que bu ñu amoon jàng bi ci war, dañ xam ni ki warul mën a mucce nii, dañ ko war a yóbbu hôpital, ñu jàppale ko, defal ko césarienne. Foo xam ne nag loolu mënu fa am, bu jigéen di wasin rek mi ngi bakkanam mi ngi ci xott.
Dëgg la.
Ndax bu fekkente ni nag jigéen boo gis Maanaam foo gisee benn jigéen bu ñàkk bakkanam ci wasin, am na 20 jigéen ñoo xam ni am na ci complication yu bare bare bare. Te ci complication yi, fistule daf cee bokk. Fistule moom mooy ki nga xam ni fu mu toll sawam a ngi tuur. Maanaam dafay jaar ci kanamam di wal, bu tëddee, bu taxawee, dootul mën a nekk ak nit ñi, jëkkër ji bakku fa, dootul mën a togg kenn lekk, muy ngemb fu mu nekk. Kooku dafa xaw a jafe. Beneen bi mën na dem sax ba laal maanaam fi nga xam ne fi la cabinet biy jaar, ba cabinet bi itam di jaar ci kanam gi jaxasoog tuur ndox bi ñuy génnandoo. Loolu boo ko gisee dafa doy waar ba dafa am nag ci dëkk yu bare, te fi mu gën a bare ci Sénégal mooy fi nga xam ne fa la kër docteur gën a ñàkkee, wala ñuy faj gën a ñàkkee. Moo boo demee du sax Casamance daanaka, mais boo jëmee booru jëm Kolda, jëm booru Kédougou, wala nga dem ci kaw Yi gën a reculé.
Zone yi gën a reculé daal.
Bëriwuñu ay hôpitaux, bëriwuñu ay médecins.
Yenn saa yi sax Sénégal kenn mënu fi wax ñàkk hôpital. Am nañu hôpital Sénégal, moo ëpp hôpital daanaka ci dëkk yi ba wër yëpp.
Ah bon?
Mais nag ña war a faj xëy na dañ fa dul toog.
Dëgg la.
Waaw, maanaam boo yóbboo sage-femme mu def fa 6 fan, daje faak déet, daje faak kilifa goo xam ne gi la mooy sous-préfet bi wala yooyu, mu takk ko daal di koy yóbbu feneen bu ñu ko affecté. Wala bu ñëwee di garder di garder ba benn bis ka fa nekk kilifa takk ko, dootul garder te guddi. Waaw, loolu yëpp dafay nekk jabaru kilifa gi, dootul nekk di sage-femme bi. Wala médecin yi bu ñu demee duñ fa am lu leen fa mën a téye, ndax lekkati kese naxuti béy. Dañuy xaw itam wuti feneen fu ñu mën a suturloo. Donc yaakaar naa ni du caageenu tabax clinique wala tabax hôpital, caageenu fexe ba ñi nga xam ne jàng nañu dem fa ñu war a nekk ba pare mën faa toog. Te yaakaar ni ministère mi ngi ciy dox bu baax a baax.
Comme fagaroo gën faju, lan la nit war a yëg lu ndaw ci yaramam rek, comme ñun tàmm ñu di dem te dara jotuñu, lu nit war a yëg ba dem seeti urologue?
Waaw, li nga war a yëg mooy bañ a yëg dara. Ndax feebar yi ci gën a garaaw bu lay dal doo ko yëg.
Dëgg la de.
Bu fekkente ni da nga nekk ak say moroom, yenn saa yi nga dem tuur ndox ñëw toog, ñu lay tooñ, yow da ngay dem ci douche bare na. Toog ka lay tooñ xëy na moom moo am feebar ba. Yow da nga am dérèglement mais feebaroo. Ka nga xam ni ki la dafay dem ci di sayu du bare bare, moom au moins am na lu ko yóbbu kër docteur. Waaye ka nga xam ni dara jotu ko mu lay tooñ, moom ma nga toog, bis bu demee nag ñu gis ko loo xam ni mënatu ci dara. Beneen bi nag moom mooy que ni góor a jigéen Yàlla leen bind te bokkuñu. Nañu fexe nag ba mel ni ñoom. Ñoom dañoo am li ñuy woowee horloge biologique. Maanaam jigéen am na fu mu commencé gis mbaax, daw seet yaayam ni ko: "Ah, man kat am na lu ma gis." Bu sëyee yenn bu ëmbee day dem seeti docteur. Suy wasin, sage-femme baa nga fa la docteur bi. Bu paree ñu ne ko: "Ah, da ngay def frottis chaque année." Ñoo yóbbu suñu soxna yi ba ca laboratoire ba, bàyyi leen ci bunt bi, ñu dugg def frottis génnaat, ñun ñu toog lire journal.
Dëgg la de.
Du noonu? Léegi bu ñu waaw fàtt suñu bos muy dem dem ba dem ménopause: "Ah, man kat maa ngi yëg tàngaayu yaram, xaaral ma dem seeti docteur bi." Donc jigéen ñi dañoo am chance ba ñu nekkee puberté ba ñuy kii, chaque homme occasion ñu leen di seete, jëlee leen tension, xoolal leen seen sukkar.
Fekkuñ ci.
Yéen nag daf ñu la dul xanaa rek toog di baax. Loolu boo tax yaakaar ni ñu jàpp comme jigéen ñi nag, boo demee ba jub 20, 45 at jëm 50 at, waratoo toog. Même boo yëgulee dara war ngaa dem seeti docteur. Waxuma la urologue ndax bariwuñu trop ba ñëpp mën ci jot. Mais nag au moins docteur boo mun a gis xam na li mu war a def, defal la bilan bi ci war. Bu fekkee yaakaar na ni amuloo dara, mu dalal sa xel. Bu fekkente ni nag aajo na mu yónnee la ci urologue, mun la demal seeti tel, ñu seet la.
D'accord.
Li ma bëgg a xam également, Pape Cheikh, muy jafe-jafe yi nga xamante ni ñi ngi koy jànkonteel ci wàllu paj mi, lan la ñu war a renforcer pour que vraiment, parce que souvent tamit da ngay dégg nit ñi di ñaxtu naan prise en charge bi dafa cher ak yooyu. Nan lañ gën a mën a lan lañ gën a lan lañ war a renforcer pour yombal prise en charge bi, ak également congrès bi lan la mën a jural suñu dëkk?
Waaw, li ñu war a renforcer benn mooy Sénégal dafa am chance nag ca dëgg-dëgg bu ñu ko comparé ak dëkku Afrique yi. Professeur Niang wax na léegi ni amul benn dëkku Afrique de centre wala boo xam ne amul ku fi nekk fi ñu toll ñëw jàng si wala nga fekkee congrès bi. Ñun dañuy dem di jàngale ci yeneen dëkk yi, dem di fa def ay leen jéem a dimbali tuuti. Xaw nañu def lu baree bari nag. Hôpital yi fi nekk yu ci bari am nañu jumtukaay pour loolu, mais nag il faut que ñu renforcer ko benn. Deuxièmement, ñu ngi góorgóorlu pour am ay urologue ci hôpital yi nekk ci dëkk yi, maanaam Ndar am na, Ourossogui, Ziguinchor. Loolu Sénégal rek moo ko am daanaka ci dëkk Afrique du centre et de l'Ouest. Ñu dolli urologue yi parce que benn doyul. Ñetteel bi li am important mooy garab yi nga xam ne nag moom la ñuy fajee, ndax maladie yi nga xam ne dafa am urologie, feebar yi yenn saa yi dafa cher lool. Boo naree jël kenn ko xam dafay war a faju, benn boîte doom jam naanam 50,000 ci benn weer, bu naree piqûre, benn piqûre bu nekk 200,000.
Nga boole ñett ñaari mu nekk 300 000 par weer, kooku ñu ko mun bariwul. Xanaa nga nekk TFM, mun xëy na di nga ko mun, mais boo nekkulee TFM moom doo ko mun. Wante man munuma loolu. Donc yaakaar naa ni gouvernement baa ngi def effort ci garab yi am fi. Mais ñu gën a góorgóorlu pour que nit ñi mën cee jot. Loolu am importance. Li nga xam ne nag mooy li nga wax ci lu ñu mën a indil. Li ñu njëkk a def, dañu ni ñun sax congrès bu yemoon démb neex. Ndax altine bisu fête la woon, mais opéré nañu ci juróomi salle opération, juróom benn sax.
Ci lundi bi.
Ak lundi daanaka hôpital de Grand Yoff, il faut mu profiter fii pour gërëm leen. Parce que ñëpp ci jàpp. Suma xarit fa nekk, professeur si Sakho, prof, dañ ma ni: "Ah, comme yéen a xewle, ñun léegi urgence la ñu def, jël leen bloc bi ngeen liggéey li ngeen di liggéey." Donc bu ngeen fa ñëwee, salle boo ubbi am na ko fay opéré.
Très bien.
Altine bi sax nga xam ne férié la woon, am na catholique yu dem mees ñëw commencé liggéey. Bloc bi dafa feesoon, ci la gën a fees sax bis bu ñuy liggéey. Donc jëpp jàpp ci.
Ay jàmbaar la ñu waa hôpital.
Léegi nag loolu ñu ñoo doon def te directeur bi ñëpp jàpp ci, il faut ñu gërëm leen ci. Léegi boole ci nag liñ ci doon def, waxuma sax ñun ñi nga xam ne dañ fi am ay xale yuy jàng. Gis ñoo xam ne xëy na bu ñu leen fi indiwul woon, du ñu mën a daje ci ñoom ba jàng dara. Mais ñu jóge ci yeneen dëkki Afrique yi ñëw fekke ko. Xam ni li ñuy def ñoom am na lu ñu ci mën a dolli. Ba pare def nag benn lu ñu wooyee partenariat suñu diggante ak ñoom. Mais bi ci gën a neexati encore mooy dañu demoon temps yi passé Pakistan. Dañ ma fa invité pour ma dem opérer foofu mois de septembre. Ma gis fa lu ma yéem. Mais bi ma ñëwee ma ni lii mënu ma ko nettali, parce que su ma ko nettalee kenn du ma gëm. Ma gàddu benn groupe, ñu invité waat ma décembre, man ñëpp may topp. Mu yóbbu directeur bi, professeur ñaa àndoon naag man ak ñeneen ak ñeneen. Bi ñu demee ma ne xoolal leen seen bopp, bu ngeen demee ne ngeen commencé wax comme ça yéen la ñuy ñàkk a gëm. Dañ fa fekk loo xam ne lu yéemu la, hôpital boo xam ne bi ni mu toll ci dayoo mat na Dantec, Principal, Fann, CTO, xëy na sax ak Dalal Jàmm bi ubbeegul.
Mbete koñ.
Ëpp na koñ sax, maanaam nañ ni mbete gox. Nañ ni mbete gox. Am nag xarala jumtukaay boo yaakaar am Amérique am na fa. La ñu am ñoom, li ñu am ñun te amuñu ko ñoom, mooy fu nit di fayee, ndax kenn du fay. Kenn du fay dara. Léegi nag ñu fexe ba góor googu yor loolu mu ñëw seet si ñu. Démb la ñëw te tey dañu dem léegi d'ailleurs ministère de la santé pour waxtaan ak ministre bi.
Macha Allah.
Te ngoon dina def conférence cérémonie d'ouverture wax moom nan la créer lu mel noonu.
Te kenn du fay.
Te kenn du fay. Te boo ko xoolee boo ko xoolee fa mu ko fa mu fa mu sosoo mooy ci loo xam ni moyul benn jullit.
Waaye loolu nañu ko wax ñu créé ko fii moom it. Ah, Marie Coll gaaw na ci yooyu.
Pakistan fi ñu toll ñu ngi ci 95 % de musulmans. Sénégal mi ngi ci 93, 94 de musulmans. Zakat ñëpp la war. Te foofu la koy faj mooy zakat. Asaka la ñëpp di génne. Bu ñu boolee asaka yi yóbbu ko ci hôpital bi, gouvernement bi xool li manqué dolli ko ci. Nit ñi faju.
Ah, loolu bonne idée la.
Donc yaakaar naa ni damay toog fii ci plateau TFM pour ni asaka yi mën nañ ko dajale.
Wallaay.
Bu ñu demee Touba màggal ba pare, ñu xool lépp li ci war asaka, sëñ bi boole ko yónnee ko hôpital.
Yóbbu ko ci hôpitaux yi. Dëgg la.
Yóbbu ko ministère de la santé. Bu ñu demee Ndiassane, dem Tivaouane, dem Léona Niassène, dem fu ñu mënti dem, ah Njaa fépp ñu boole ci la fay tuuru.
Dëgg la.
Lu fa am at rek, ñu jël 2,5 % daal di koy def ci kees pour faju.
Dëgg la.
Yaakaar naa ni loolu lu ñu mën a waxtaane la.
Wallaay, bu ñu continuer ak moom mën nañ fee fanaan ndax wax ji neex na lool sax. Waaw, Fatou Kiné.
Maanaam li ñuy wax couverture médicale universelle am na. Ñu ngi koy ci góorgóorlu. Mais amoon nañu ay li ñuy woowee niche, ay poche yoo xam ne ñu ngi fii. Te loolu Yàlla daf ko digle, mënu du option. Obligation la. Dañuy jël asaka waa TFM yëpp. Te yaakaar naa ni borom kër gi bu ñu déggee, ah, dina commencé wala monsieur Mamadou Ibra Kane que je suis beaucoup, xaw ma ko nag, mais dinaa koy déglu toujours. Ñu jël asaka waa kër gi, commencé def ci test.
Wallaay.
Bu ñu ko jëlee yéen asaka yi 2015 yi, bu fekkee génnagul, 2016 bi, da ngeen koy jox LISCA. Maanaam ngeen jox ko Ligue sénégalaise.
Ligue sénégalaise
lutte contre le cancer. Ndax ñoom ñoo fi. Bu beneen nañ jël asaka yeneen yi, daal di koy boole centre de cardiologie pédiatrique bi nekk fa.
Incha Allah.
Ndax boo gisee centre boo xam ne bi ñu koy tabax, 4 milliards yi, 5 milliards yi àll la jógee. Sénégal suuf rek la joxe. Ak ña fay liggéey. Dañ jël asaka yeneen rajo yi ak télé yi boole ko. Ngeen seet si ma. Dinaa leen wax fan ngeen ko mën a yóbbu.
Incha Allah, incha Allah, professeur.
Merci Professeur, di ko jaajëfal. Pape, benn affaire xam naa nit ñi dañ koy faral di kii naan da nga dégg ku naan man de damaa am prostate, te loolu def naa il faut ñu leeral ko aussi si bopp nit ñenn ñi, parce que prostate ñëpp ko am. Mais da ngay dégg ñu naan buñ ne dafa am prostate rek, da nga am prostate.
Kii de dañuy tiit ñoom prostate bi, ñoom dañuy def ni moom moo Il faut que nit ñi aussi ñu xam ni xëy na organe la.
mooy feebar bi.
Ñu comprendre ko noonu, xëy na organe boobu moom mooy feebar. Loolu la.
Prostate ñëpp amuñu ko. Góor rek ko am.
Waaw, góor ñi ñoom laa bëgg a wax.
Góor rek ko am.
Non, góor ñi laay wax. Pour par exemple su ma nee góor ñi, góor ñëpp a ko am laa bëgg a wax.
Loolu la
léegi pour nit ñi ñu xam ni buñ nee prostate, kii bi moom moo feebar, mais nekkul ni da ngay dégg mère yi wala mag, xawma, plutôt mag ñi. Nga dégg ñu naan ah moom de dafa am prostate.
Prostate, waaw.
Mooy dafa am feebaru prostate. Maanaam prostate am daf koo feeñu. Daanaka damay wax mag ñi, Yàlla def ci ñi ñuy seet, mag ñi xaw nañ ci takku lool te ñooy suñuy xarit. Wax leen ni feebaru prostate yenn saa yi du feebar, ñaan gu nangu la. Ndax Olof dafa ni ñaan bu nangoo sonal Donc bu fekkee da nga làq ay fan, maanaam dem ba jëm 50 at, boo jëlee ñaari góor yu am 50 at, kenn ki prostate am commencé na ko feeñu xëy na te xamu ko.
sonal borom.
Moo tax ma yaakaar ni li gën rek mooy fexe ba ñu def comme jigéen ñi di jaar fi ñu war a jaar, à partir d'un certain moment ñu taxaw tuuti nag dem seeti docteur bi, wàññi dara.
Donc Rendez-vous bi tey la ak congrès bu mag bi.
Merci beaucoup. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, waaw.
Merci.
Ok, merci professeur.
Que Dieu nous garde.
Jërëjëf professeur, yow tam ñu ngi lay gërëm bu baax Fatou Kiné de bàjjenu gox.
Gërëm lay Pape Cheikh.
Yow daal bu dul woon ak yow mu ñaaw quoi.
Xam naa dig daje rek incha Allah alxames bii di ñëw. Ñu fas yéene waxtaanee leneen bu ci Yàlla ànd.
Incha Allah, jërëjëf. Léegi dañuy jàll ci leneen muy autisme. Boobu itam mus nga ñu cee wax tuuti. Autisme defe naa dafa mu ngi bëgg a bëri nag ci réew yi.
Mi ngi bëgg a bari ci réew mi, wax nga ko, mosoon nañ ko fi wax. Autisme yaakaar naa nekk na feebar boo xamante ni Pape Cheikh, li tax mu gën a metti mooy xëy na ñi muy dal du ñu leen comprendre, xale yi. Te léeg-léeg affection bi nga xamante ni moom la ñuy laaj, affection boobu dañu koy manqué. Te xam nga xale yu mel noonu dañu nekk ay xale yoo xamante ni ñu bari dañuy jàpp ni xëy na seen xel yépp ñëwul, ànduñoo ak seen xel. Te dañu nekk ay xale yoo xamante ni nit lañu comme nit ñëpp. Xëy na Yàlla def na ñu am nu ñu mel noo xamante ni bokkul ak ni yeneen xale yi mel. Moo tax nag ci seen fragilité boobu ci lañ leen war a gën a jàppale, gën leen a gunge, gën leen a teete, parce que sinon da nga leen a bàyyi seetaan leen, te ñoom Yàlla dafa def ñuy nekk ci beneen monde, di vivre beneen monde boo xamante ni bokkul xëy na ak ñun monde bi ñuy vivre.
Autiste yi la ñuy gën a yërëm nag.
Ñoom la ñuy gën a yërëm.
Mi ngi noonu.
Parce que pour ñu comprendre xale yi dafay métti, te actuellement ça touche une personne sur 150 dans le monde. Et ñoom boo gisee différence bi ñu am, seen li ñuy woowee synapse, mooy cellules yi nekk ci cerveau bi, ni muy développé woo ak suñu bos ni muy développé woo du benn. Te par exemple li leen di gën a tiital mooy changement tout le temps, dañu soxla am même geste répétitif yi. Par exemple jël ay objet ranger ko benn rangement boo xamante ne boo ci tàggee benn mu troubler leen. Et comme ni ko Fatou Kiné waxee, dañoo soxla attention bu baax pour mun a développer wu normalement, si on peut parler ainsi. Te boo dee xool xale yu mel noonu, 80 % kenn du leen scolariser, parce que les gens se disent comme wéruñu, jarul nga leen di yóbbu école di sonnal sa bopp ak kenn xamul. Parents yi si boppam ils savent pas comment se comporter. Et pour occasion journée de avril bi, am na benn vidéo, peut-être ñu jàllale ko après invité bi.
D'accord. Ayca. Donc bi je te disais que ñoom tubaab bi nii la ñu def pour def seen campagne par rapport ak bis bi ñu jagleel autisme.
Alors association bi mi ngi tudd Nino, moom ngeen gis ci fin wu vidéo bi. Li ñu def mooy Happy Blue Day la ñuy célébrer. Pourquoi le bleu? Parce que moom mooy couleur association bi nga xamante ne dañuy lutter contre pour aider autistes yi. Donc dañuy éclater bulle de chewing-gum bu bleu boo xamante ne marque Malabar ñoo ko defar spécialement pour jour bi. Pour nee nañ bënn bullu ñi nga xamante ne ñoom ñoo am autisme, parce que comme Fatou Kiné nu mu ko waxee tout à l'heure, dañuy dund ci seen monde.
Ah, dañuy nekk ci seen monde.
Ils sont ci seen benn bulle. Les gens n'arrivent pas à les comprendre. Kenn du essayer percer bulle bi pour dugg ci biir. Donc ñoom bulle bi ñuy exploser dañ koy percer pour percer nit yi nga xam ne dañu am autisme, pour soutenir leen, wan leen que les gens sont là et que pour mu am une meilleure prise en charge. D'ailleurs ci personnes yi ñu gis, gis nañ ci Absatou Sy, mu nekk benn fierté boo xamante ne je pense que Geste noble yu bari yu mel nii daf ciy bokk. Donc actuellement, le 2 avril mooy journée mondiale de l'autisme. Pour soutenir autistes yëpp, dañu appeler internautes yi à ce que ñoom tamit qu'ils fassent éclater une bulle, ba pare posté ko ak benn hashtag boo xam ne Chew for Nino la ñuy bind, CHEW for Nino, pour Nino, FONIN2O, pour nga xamante ne on aura le maximum de publications, le maximum de hashtags pour soutenir xale yi nga xam ne dañu am autiste.
Et que ñun tamit fii ci Sénégal, moo tax tey ñu invité Khadija Seydou Thiam. Du gulet, parce que yow xaritu Yeewu Leen nga. Bienvenue, kontaan nañu ci recevoir la. Est-ce que di nga d'accord ak ñun pour ñun tamit ñu def challenge bi tubaab bi def par rapport ak autisme, yéey suñu ay chewing-gum, def bulle, toj ko pour wane ni xale bi am feebar, xale bi mu dal du malade, ah, du xaw ma nan, du xale bu feebar, nit la, voilà, du feebar. Est-ce que di nga d'accord ak ñun?
Ah, incha Allah.
D'accord, Aïcha, on se partage, ñu partage suñu ay chewing-gum.
Ku ko mun def rek na ko def.
Ñun ñëpp ñu def, waaw, c'est delel. Bienvenue, kontaan nañu. Defe naa yàgg na nekk sa combat ngay soutenir ñi nga xamante ni ñoo amee autisme, ngay chargé de communication bu journée mondiale de l'autisme. Defe naa COJMA Sénégal yëpp xam nañu ko. Fu situation bi toll ci mbir mi fii ci Sénégal?
Voilà, merci Pape Cheikh. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant yéen ñëpp. Di kontaan encore ci invitation bi. Comme li nga wax, du guléet.
Waaw, du
C'est pas la première fois ma ñëw fii. Donc fii la yëpp tàmbali woon. À chaque fois damay kontaan bu may dellu see fii.
Wallaahi, wallaahi.
Voilà, donc COJMA dama ñëw représenter ko, parce que cette année, l'année dernière, on avait fait une journée boo xam ne fii lañ ko annoncé woon. Wax dëgg Yàlla, ñu am ci feedback bu positif. On a eu vraiment beaucoup d'écho. Nit ñi comprendre, nit ñi ñëw wàllu si ci li nga xam ne ci moom lañ mooy suñu combat. Ren nag dañu décider élargir ko, daal di koy bokk ak ñeneen. Moo tax ñu tuddee ko comité d'organisation de la journée mondiale de l'autisme. Man nag je fais la communication, moo tax ma ñëw fii.
Di sax mi di wax dina jafe, mais comme ñun tam dañu bëgg a def challenge bi pour jàppale xale yi ko amee.
xale
Dinañu sax mi di waxaale.
Waaw, amul benn problème.
Waaw, voilà, il faut ñu yee ko tuuti ba mu nooy. Après ñun tamit ñu jéem a ëff pour xool est-ce que mën nañu toj bulle bi.
Ayca.
Xale bi nga xamante ni moo amee autiste, naka la ñu ko mën a expliquer pour ñi comprendre?
Xale bi nga Voilà, dafa Waaw, dëgg la nag, dafa am autisme.
Parce que damay bañ a wax. def erreur.
Loolu la moo tax nag, comme li nga wax rek, ñu bañ a def erreur. Parce que ñu bëri bu ñu ko déggee, am na ñoo xam ne sax dañuy jaaxle. Donc damay joxe benn anecdote. L'année dernière bi ma génnee fii, une dame m'a appelé de Touba pour me dire que moom dafa yaakaar ne doomam dafa am autisme. Bon, parce que buy wax ak moom, xale bi du réagir bu ñu wanee télé et cetera. Bi ma woowee wax ma loolu, ma ne ko dëgg la, je ne suis pas médecin, mais balaa ngay xalaat leen, demal yóbbu ko ci pédiatre bi mu seet ndax noppam yi déjà Problème.
baax na.
Waaw, voilà, exactement. Effectivement, bi mu demee, mu yónnee ma texto ne ma li nga wax yëpp dëgg la, nopp yi moo amoon problème.
Lu yàgg ci diw niin.
Waaw, donc bi mu demee, jël nañ ko en charge, amul woon autisme. Moo tax il faut pas faire d'amalgame, il faut faire attention. Donc boo gisee sa doom am yenn melokaan yi, balaa ngay xalaat ne loolu la, da nga koy dem, da ngay dem ci médecin bi mu nga seet ko.
Ñun fi Sénégal moom la ñuy wax mongol wala?
Déedéet, bokkul.
Ba tey du bokk ak moom?
Bokkul, bokkul, bokkul.
Lan mooy wuute bi?
Moom wuute bi mooy comme li ngeen wax rek léegi bi may dugg si, maa ngi dabee Bijou di wax, ils sont dans leur bulle. C'est des enfants yoo xam ne mën nga toog di wax ak moom, di ko woo, nga yaakaar ne déggu la, mais du la xool. Mu ngi lay xool, mais mi ngi xool leneen.
Mu ngi lay dégg quand même.
Waaw, mais mi ngi nekk ci leneen, mu ngi nekk ci mondam. Waaw, xale bi mu ngi nekk ci mondam, dafay écarté wu complètement, isolé wu. Parfois xale bi du mun, am na ñoo xam ne du ñu wax.
Ah, moo tax borom xam-xam yi ne ñoom ci seen bulle la ñu nekk.
Voilà, ils sont dans leur bulle, ils sont dans leur bulle. Donc ce qui fait que yow parfois doo mën a comprendre ndax xale bi lan moo ko dal. Parent bi bu xamul nag daf koy jaaxal. Donc Dafay métti ci moom.
Te dafay metti ci moom.
Dafay métti ci moom. Ñu bëri nag, il faut que ñu toog temps mu xaw a kii, ñu door a mën a dem ci médecin pour mu wax leen. Souvent on te dira xale bi à un certain âge ni lay def, mais bu yàggee dina changer, dina grandir normalement.
Il paraît qu'à partir de 2 ans lañ ko mën a détecter.
Waaw, ça dépend. Waaw, maintenant de plus en plus.
Ba pare dafa am différents niveaux.
Voilà, autiste bu nekk ak façon am.
Te yaakaar naa Dafay résumer sax lu am solo.
Autiste bu nekk ak façon. Voilà. Exact.
Muy que xale yi dañ leen war di seetlu.
Di leen seetlu.
C'est-à-dire sa doom boo ko amee mu toll fenn fi.
Ñun ci suba ba tey ñu ngi wax loolu.
Waaw, muy comporté woo yenn yi. Da nga ko war a seetlu, xool ay gestam, xool ni muy defee ba ci ni muy jàngee. Parce que affaire autisme bi ñuy wax nii dafay répercuter ba ci xale bi ci njàngam. Parce que ndeysaan mooy xale léeg-léeg xale yi nga xam ne bu ñu demee école, léeg-léeg ñu ñëw duñu jël mukkuran bu baax. Nga leen di dóor, di leen yuuxu. Alors que xamoo ni ndeysaan parfois ñi ngi dund ak feebar boobu te doo ko xam, te loolu daf leen di isolé, dañuy nekk classe duñu suivre. Donc loolu yëpp day répercuter ci seen jàng ak yooyu. Kon xale yi dañ leen war di seetlu.
D'accord.
Voilà, donc ce que je voulais ajouter par rapport à ce que Fatou Kiné a dit, souvent sax bu ñu demee ba scolariser wu, le maître bi di remarquer que c'est un enfant qui est un peu à part, wax ko parents yi wala wax ko direction bi, ñu door a mën a convoquer parents yi pour ñu mën a xool bu baax a baax. Maintenant nag, de plus en plus, oui.
Mun nañ leen scolariser normalement?
Ils vont dans des écoles. Ils vont dans des écoles, mais li gën daal Mais c'est des écoles spécialisées.
Am na ay écoles spéciales. Spécialisées.
Hein, il y a des centres.
Voilà, des écoles spécialisées, voilà. Comme par exemple, il y a une femme qui est volontaire.
Voilà, exactement.
C'était l'année dernière, j'ai oublié son nom, elle est à Liberté 6, jóge Canada jàng ko parce que benn doomam daf ko am. Donc elle a créé cette école là, enfants autistes yi di fa dem tous les jours. Mais da ngay toog jékki say xale yi di yuuxu. Donc il y a des gens yoo xamante ne spécialement dañ leen di ko jàngal naka nañu nekkee. Donc je pense que il faut que ñuy gën a communiquer parce que dañu xaw a am complexe foofu. Man bi ma fa bëggee dem, il y avait tout un problème pour ñu tourner ak moom par rapport aux mamans, parce que dañu am complexe par rapport ak seen doom nu mu mel. Te manque de peau mun nga nekk ci doom yaay nga am ci ñetti bant yoo xamante ne pareil.
Am na ci, am na ci.
Nañ ibbeeku, communiquer ak nit yi, ñu mun leen ci jàppale.
Voilà, léegi donc depuis qu'on a commencé à vraiment nekk ci combat bi, parents yu bëri wax dëgg Yàlla ñu ngi ñëw. Ah, ñu ngi ñëw, ñu ngi ubbeeku, ñu ngi woote. Te lu bañatuñu sax léegi di ñëw dans les médias di waxtaan, di dem ñu leen di interviewer, di leen fekk ji ci seen kër yi di ko def. Parce que on ne s'en rend pas compte, mais il y a beaucoup, énormément d'autistes. On a fait un reportage avec une de vos consoeurs, mais bi ñu demee ci koñ bi, ñett ñeent génn nañu ñoo xam ne kenn xamul woon sax ne loolu lañu.
Dëgg la, dañu autiste, oh là là.
Donc il y en a beaucoup. Moo tax statistiques yi sax mënuñu ci avancer. On ne peut pas s'avancer sur cela. Donc loolu laay rebondir pour wax leen ne journée bi loolu mooy importance. Dañu bëgg communiquer, sensibiliser nit ñi pour ñu ñëw, pour ñu xam.
Qu'est-ce qui est prévu pour journée bi ak fan lay amee pour nit yi nga xamante ni ñoo bëgg ñëw jàpp ci?
Voilà, Voilà.
Peut-être donner un numéro de téléphone comme ni nga ko defoon daaw, pour jigéen ñi nga xamee ni wala waajur yi amee ay doom yu amee autiste.
Voilà.
Autisme plutôt.
Donc il y a journée bi, on démarrera déjà le vendredi. Il y a un mouvement d'ensemble boo xam ne au niveau du monument de la Renaissance.
Vendredi bii nii?
Vendredi bi, demain. Mais Demain matin, waaw, xale yi dinañ fa nekk def mouvement, xale yi autistes yi ci seen bopp.
Demain vendredi.
Mais la grande journée, c'est le samedi, le 2 même, comme toute la communauté internationale. Il y a une grande conférence qui se fera au niveau du centre Kër Xale yi, pédopsychiatrique de Kër Xale yi, qui se trouve à Fann.
Fann.
Donc il y aura un panel de spécialistes qui seront là-bas pour traiter sur tout ce qui concerne l'autisme. Cette année, on traitera de la prise en charge au sein des familles. Maanaam autiste ci biir famille am, ci biir voisinage am, ci biir milieu scolaire am, ci biir loo xam ne daal dina ëmb lu bëri. Donc ñu bëri invité nañ leen, ay pédopsychiatre, psychologue, ay ñoom Moustapha Ndiaye, professeur Moustapha Ndiaye. Enfin, bu ma limee sax damay juum. Donc il y a vraiment beaucoup de personnes qui viendront intervenir et on fera parler aussi des parents ñoo xam ne ils ont ñu raconter seen vécu un peu.
Voilà.
Voilà, et puis ensuite bu ñu fa jógee ay 13 heures, dinañ dem à partir de 15 heures au niveau du monument de la Renaissance. J'en profite pour remercier l'association des métiers de la musique du Sénégal.
AMS.
AMS. Vraiment, c'est des gens yoo xam ne ils se sont investis et il y a un spot normalement qui doit passer au niveau des télévisions.
Très bien.
Pour ñu gis li ñu def, parce que ñoom ñëpp ils se sont engagés.
C'est bien ça.
Vraiment, ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, maa ngi koy jël remerciement bi teg ko ci loxo Gomez. Daniel Gomez, je sais pas.
Daniel Gomez, Guissé Pène,
Voilà, exactement. Ils nous ont accompagnés, ñoom ñëpp. Bu ma limee fii sax Met kii yi, musiciens yi, damay juum.
Da ngay juum. Dëgg la, dëgg la.
Donc ñoom ñëpp dinañ ñëw def si vraiment seen partition.
Ñun on viendra. Alors Qu'est-ce qu'il faut, ndax am na contact boo mun a joxe?
Voilà, on espère.
Certainement ñàkkul waajur buy seetaan.
Waaw.
Te njortu na ni doomam dafa amee loolu.
Voilà. Donc nous avons, parce que moi c'est mon numéro de téléphone que j'ai, mais là je vais vous donner une carte boo xam ne vous ferez passer, s'il vous plaît, si suuf le numéro de téléphone boo xam ne c'est juste pour le comité, moom mooy jàll foofu la ñuy woote.
Parfait.
Inch'Allah. Mais le ministre viendra aussi, hein, je tiens à préciser cela, ministre bi ci boppam mooy ñëw présider ci conférence bi, te elle est marraine également Pour journée bi. Donc cette année vraiment dañ ko élargir te bëgg nañ def loo xam ne bu ëllëgee ñu bëri dinañ ci dégg, na dinañ ko dégg, dinañ ci mën a wàllu si. Ndax même région yi sax nit ñi dañuy woo. Amuñu vraiment foo xam ne mën nañ fa taxaw pour mën a ñu dimbale seen doom yi, jàppale leen. Voilà.
Dama am fi benn poème boo xam ne benn xale bu tudd Julie, autiste la. Elle avait écrit à l'âge de 12 ans. Donc je voulais juste le partager ak ñiy seetaan pour plus de tolérance par rapport ak nit yi nga xamante ne ñoom ñoo am feebar boobu. Ce qu'elle dit, c'est: je suis entrée petite dans ma différence, pourtant je n'en avais pas connaissance. J'écris pour la tolérance car parfois je vis dans la maltraitance. Vous vous demandez ce qu'est un autiste. Il fait souvent partie du monde des artistes. Vous ne comprenez pas sa manière de voir, mais il vous impressionne avec sa grande mémoire. L'autisme nous a donné un différent cerveau qui a vraiment horreur de tout ce qui est nouveau. Et quand on le rassure, c'est le plus beau des cadeaux. Mes jours débordent souvent d'angoisse et de stress. Normalement, j'appelle au secours à mon AVS, même si autrefois, j'étais quand même dans la détresse. Ce dont je souffre énormément, c'est qu'on me délaisse. Si vous avez peur de m'en parler, sachez que je n'aurai pas peur de vous l'expliquer.
Ouh là là. Donc, le message est trop fort.
voilà,
C'est très beau et c'est touchant, vraiment.
Et c'est une fille autiste de 12 ans qui a écrit ça.
Voilà, exactement. Donc voilà, c'est juste pour montrer que Bijou, ñoom ci seen bopp xam nañ, da ngay gis xale yoo xam ne dinañ mën a sentir, dinañ la mën a wax lu ñuy ressentir ci seen biir. Vraiment, suñu leen jàppalee. Autiste, les enfants autistes ont besoin d'accompagnement. Ñu leen di dimbale, ñu leen di jàppale, ñu nga xam ne dinañ mën a xam ci seen bopp, dinañ mën a def comme ñeneen xale yi.
Voilà.
Pourront pas exactement, mais au moins dinañ mën a am tuuti autonomie.
Voilà, donc rendez-vous demain. En tout cas ñun ñu ngi laaj ñaan ñëpp ñu bokk ci challenge bi. Même ku mënul ñëw suba nga ñu toj bulle bi.
Balaa ñuy jógee fii, yéen ñëpp dama bëgg ngeen solu. Le samedi inchallah en bleu. Et que fii sur le plateau, que tout le monde dise que l'autisme, nous sommes tous concernés, c'est notre slogan.
Ñun déjà dañu commencer par ku ne si ngom bi ngay Nga ëf bulle bi toj ko.
Voilà, exactement. Exactement.
On démarre ak Mado.
Voilà.
Allez, nañ démarrer ak Mado parce que ñun ñëpp nous sommes concernés. Voilà, Mado.
Hop.
Voilà, defaatal si tu veux. On démarre avec Mado. Bravo. Ensuite ñu dem ci Bijou, moom tamit day def challenge bi pour toj bulle, challenge toj bulle pour soutenir les enfants autistes. Bravo. C'est à mon tour. C'est à mon tour. C'est à mon tour. Ndeysaan Maaw ak mën a réaliser émission. Oh, soo bos dafa tuuti. Maintenant Fatou Kiné Deme def essayer rek yow tamit maccal te ëf rek mu toj. Ah, doo ko mën a ëf. Waa si ngom bee xaw a dëgër nag. Waa ku jënd bi.
Yaa ko jox saane.
Daaj ji nga am dëgg la bi ah. Ayca El Hadj mën Mbaye Garmi.
Alfi.
Ah, Alfi d'abord, d'accord, le temps nga préparé wu. Ayca Alfi.
Naka la?
Da nga koy étaler. Tu pousses, après tu souffles.
Oh, defoon naa ko léegi.
Bu mag.
Eh, defoon naa bu mag.
Eh, def na, def na.
Waaw. Ma essayé waat.
Man toj bi ci biir laa mën, mais mënuma bi ci biti.
Ah, dafa Tojee ci biir.
Non, am na toj bi ci biir.
Boobu mooy sàq mu wuyu bi. Xam naa ne boobu ngay mën.
Waaw.
Tak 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 nga ni ku lekk lu seer.
Xam nga dafa am bulle bi ci biir ak bulle bi ci biti, man bi ci biir laa mën, Pape. Oh, c'est joli.
C'est pas mal, Voilà, donc El Hadj Mbaye Garmi. Merci Khadija, kontaan nañu. Ñun tamit dañuy bokk ci challenge bi, bokk ci combat bi. Merci ci confiance bi nga am ci ñun. Tous les ans nga ñëw partager ak ñun sa combat. En tout cas ñun ñu ngi soutenir xale yooyu nga xamante ni ñoo amee autiste, parce que mbir bu dalee nit, lii tubaab naan ça n'arrive pas qu'aux autres. Bu ñuy nañu bàyyi di xalaat loolu. Li dal doomi jàmbur mën naa dal sama doom, mën naa dal doomi keneen. Kon nañuy jàppale doomi jàmbur yi nga xam ne ni amee nañu ay jafe-jafe, et puis bañ a considérer autiste bi comme un malade.
Mettre ko à part.
Voilà.
Merci à vous tous.
Kontaan
Di gën a ñaax parents yi rek ñu gën a góorgóorlu ne xale yi vraiment ku leen bu ñu yàlla xamul woon ne mënuñu ko téye du leen ko jox. Yàlla ku mu xam ne mën nga ko téye rek ci la koy jox.
Wallaay wallaay.
Yàlla na leen yàlla may courage.
Amiin.
May ko ñëpp ñi nga xam ne ci la ñuy def. Yéen tam yàlla Dolli leen bu baax a baax a baax.
Khadija.
Merci à tous. Di leen woo ñëpp nag ngeen ñëw seetaan si xale yi.
Merci. Merci.
Incha Allah dinañ def spectacle ñoom ci seen bopp.
Incha Allah.
Xale yi ci seen bopp, il faut dina am ñoo xam ne dinañ def majorette, y aura des majorettes, dinañ def comme lamb yi, dinañ xam nuñ koy waxee, tous la ñuy wax, voilà. Et ils feront un spectacle ñoom ñëpp foofu avec les artistes.
Merci.
Voilà, merci beaucoup.
Jërëjëf Khadija.
À bientôt, au revoir.
9h39.